Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci deuxième partie ci jàngat yi ñuy jagleel société bi di Facebook tamu paanoon ci altine ji weesu di lundi le 4 octobre 2021. Mbokk yi, jàngatu tey bi day soxal jàkkaarloo bi nga xam ne amoon na ci diggante Frances Haugen ak sénateur américain yi. Mbokk yi, jàkkaarloo boobu mi ngi amoon ci talaata ji weesu di mardi 5 octobre 2021, te jàkkaarloo bi diire woon na lu mat 3 heures de temps, muy 3 waxtu lëmb. Mbokk yi, ci fàttali, kii di Frances Haugen mi ngi doon liggéey ci société bi di Facebook, waaye mi ngi ci démissionné woon ci mois de mai bi weesu, muy mai 2021. Mbokk yi, bala ñoo dugg ci détail yi jàkkaarloo bi, day am yu am solo yu ñu fàttali, muy kii di Frances Haugen, ay atam mi ngi toll ci 37 ans, muy 37 at. Kon moog Mark Zuckerberg bi nekkoon patron wam te nekk patron Facebook ba léegi, seeni at neexoo na lool. Beneen bi itam, ñoo bokkoon benn université bu ñu doon jànge, muy le Harvard, nekk université bu siiw boobu nekk ci États-Unis. Mbokk yi, la rote ci jotaay ba nag bëri na lool, waaye mën nañ koo tënk rek ci ay points yu ndaw yoo xam ne mën naa am du romb cinq points. Point bu njëkk bi mooy kii di Haugen day wax na sénateur yi ne leen société bi di Facebook respecté wul dara ay client woom, joxu leen benn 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 cër, ba tax na war nañ koo gën a joyantiwaat, maanaam gën koo régulariser ba aw doxalinam transparence gën cee am bu baax a baax, ndax li muy doxale daal lu ci bëree bëri kumpala ci utilisateur yi, muy benn. Ñaareel ba itam, nee na Facebook ci contenu yam, contenu mooy liñ ciy partagé di ko ci publier, moo xam ay vidéo la wala ay photo wala ay texte, am na ci loo xam ne lu dangereux la, day indi fitna rek. Lu mel ne kii loo xam ne daal léeg-léeg ay vidéo lay doon wala photo wala ay texte yoo xam ne day inciter ñenn ñi ci wàllu haine wala violence wala racisme wala terrorisme wala yu mel noonu. Loolu bëri na ci lool. Mën nañ cee joxe misaal sax fitna yi amoon ci États-Unis ci 6 janvier bi weesu, 6 janvier 2021, ba am ñu jugoon sax di attaquer capitale bi, ak lu mel ne ki violence ethnique yi amoon ci Birmanie ak Éthiopie. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee la ko taal lépp wala la ko incité, la ko yëkkati wala fa mu juddoo yëpp daal, réseau social bii di Facebook génnu ci, génnu ci wax dëgg Yàlla. Kon dinañ ci publier loo xam ne daal mën naa indi fitna, que ça soit ay haine wala violence wala racisme wala ay terrorisme, yooyu yëpp. Te pourtant Facebook am na ay mécanisme de contrôle yoo xam ne dana ko permettre mu détecter genre contenu yooyu ba noppi supprimer ko, waaye du koy jëfandikoo. Moom daal day mel ne day privilégier ses propres profits au détriment des intérêts des utilisateurs. Wax dëgg Yàlla, moom daal intérêt rek lay doxal. Beneen bi itam mooy Instagram. Ci jotaay ba ba léegi de, kii di Haugen leeral na ne Instagram ci boppam amul benn werante ci ne day dofloo ñenn ci adolescents yi, muy ñenn ci ndaw ñi, ndaxte dañ ciy joxe misaal rek, léeg-léeg am ay challenge yuy jaar ci réseaux sociaux yooyu, xale yi di ko jéem a essayer, buñ ko mënul dañuy mer ba léeg-léeg am ñu ciy xaru. Am na benn challenge bu xewoon boo xam ne ci TikTok la doon jaare, xëy na soxalu sax Facebook, waaye xale yi am na ñu ko doon essayer mu tëleen. Nu ñu def? Dañoo dem ba mujj ba xaru. Kon day mel ne dérivé impact négatif yi nga xam ne mën na ko amal ci adolescent yi moom, foo ko takk weesu na ko. Kon Haugen gën naa confirmer ne Instagram day dofloo ñenn ki suñu xale yi, di leen indil ay trouble psychologique. Loola gën na koo dëggalaat ca jotaay ba. Waaye itam ca jotaay ba mën nañ cee tënk li nga xam ne sénateur démocrate bii di Richard Blumenthal wax na ko fa. Moom dëggal na ne su fekkee daal Haugen mii li muy wax dëgg la, te loola itam pour xam dëgg la wala du dëgg faaw ñu amal ay enquête. Kon nee na dañoo war a amal ay enquête, xool ba xam Haugen mii li muy déclaré, li muy tuumaal Facebook dëgg la wala du dëgg. Su fekkee gëstu nañ ba gis ne dëgg la, Facebook dañ ko war a sanctionné, ndax waruñu koo bàyyi rek muy sacrifier waa àdduna bi yépp. Loola sénateur démocrate bi moo ko wax. Waaw, ndax gis na ne daal Facebook dafay def ay déclaration mensongère, Ndax yi ñu koy tuumaal yëpp da koy weddi, te am na ay documents yoo xam ne document public la, yoo xam ne dañ ko waroon wan askan bi te mu soxal Facebook, jëm ci xëy na contenu yu dangereux yiñ ciy jàllale ak itam ni muy wëlbatee xelu ndaw ñi. Yooyu yëpp am na ay documents yu koy prouver yoo xam ne Facebook am na ko te da ko waroon a teg ci table bi, askan bi yëpp gis ko, waaye da koy nëbbu. Kon day def ay déclaration yoo xam ne c'est des déclarations mensongères, maanaam du dëgg, waxul dëgg ay clients wam ak utilisateurs yi. Waaw, am na ñenn ki sénateur yoo xam ne sax ñeneen la, bokkuñoo ak sénateur démocrate bi, waaye ñoom dañ ne société bi di Facebook, est-ce que jotul sax ñu démantelé ko, def ko ay pàcc-pàcc? Waaye lu toll ne Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger, yooyu yëpp ñu jox ko kenn nit muy manipuler plus de 3 milliards d'individus, loolu ëpp na. Kon war nañ koo def ay pàcc-pàcc, démantelé ko, am yuñ ci jël dénk ko yeneeni entreprise. Loola am na sénateur yu ko wax. Moo tax sax moom mii di Mark Zuckerberg, sénateur yi soxla nañ ko, bëgg nañ mu ñëw jàkkaarloog ñoom, ñu koy poser question muy tontu, war nañ ko faa déglu. Loola xam naa la ca kanam raw li bët la ñuy wax, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi daal, nañ bàyyi xel ne àdduna bi tey jii kii ci ëpp influence mooy Mark Zuckerberg. Question war a jóg nag: est-ce que ñun waruñoo relever défi bi ba xool nan la ñuy amee indépendance par rapport ak médias sociaux yi? Loola itam liggéey bu yàgg lay laaj. Beneen bi itam mooy Facebook, dañuy indi ak fàttali ci moom rek, tëje ko incha Allah rabbi. Fàttali ñuy indi ci Facebook mooy société bi di Facebook mi ngi juddu ci atub 2004, ci lañ ko créé. Ki ko créé, li ñuy tudd turam bëri na, muy Mark Zuckerberg, ci université boobu di Harvard. Foofu la ko créé. Atub 2004 la Facebook juddu, waaye bi ñu demee ba atub 2012 ci la Mark Zuckerberg jënd société bii di Instagram. Mi ngi ko jëndee ci 1 milliard de dollars, moom la jëndee Instagram. Ñu tegaat ci 2 at, muy bi ñu demee ba ci atu 2014 ci la société bii di Facebook, Mark Zuckerberg daal di jënd WhatsApp. Kon Mark Zuckerberg mi ngi jënd WhatsApp ci atub 2014, ci mois de février 2014 ci la jënd WhatsApp. Ñaata la ko jëndee? Chiffres yi day wuute, version yi day wuute, mais am na ñu ne 19 milliards la, am ñu ne 22 milliards de dollars. Am na ñu ne 19 milliards, waxuma franc CFA de, 19 milliards de dollars, am ñu ne 22 milliards de dollars, waaye bu mu ci mën a doon rek bëri na, bëri na. Kon mbokk yi, lii mooy lenn ci yi nga xam ne dañ ko doon indi ci Facebook ak panne bi amoon ci moom ak jàkkaarloo bi nga xam ne doon na am ci diggante Frances Haugen ak sénateur yi, ba xam nag Facebook dinañ ko pàcc-pàccee wala duñ ko pàcc-pàccee, wala dinañ ko séddale ci ay entreprise yu wuute. Loola itam la ca kanam raw li bët. Waaye nag incha Allah am na yeneen i gëstu yoo xam ne def nañ ko ci Facebook ak WhatsApp yoo xam ne yuy gën a yaatu la, incha Allah. Ñaanal leen ñu gudd fan ak wér ak tal ak jot gi ba ñu mën koo séddoo ak yéen. Di leen ñaan ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer. Jaa ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.